Arrêtons de faire semblant.
Kon donc arrêtons de faire semblant que c'est les enfants.
Arrêtons de faire comme si de rien n'était.
Non, arrêtons de faire semblant que la faute c'est les enfants.
Non, non, phrase bi
Parce que yow tu as tout dit.
Tu m'as pas compris.
xam nga lan la.
Si si si.
Un vendeur de pharmacie boo fa duggee dana ko jaay.
Phrase bi xam nga lan la.
Non, non, prof, kii dafa ne.
Xale yi tëwuñu, mag ñee të.
Non, may ma may ma may ma may ma.
Non, loolu la, mag ñi ci boppam ñoo të.
Li Safia wax dégg ngeen ko, dafa ne.
Waaw.
Et c'est la réalité.
Waaw waaw waaw.
Fii ngay gis un parent bu toog këram ak yaayam. Xale bi am 17 ans, faram di koy seet si mu entré ko.
Effectivement, c'est irresponsable.
Sans rien dire. Léegi xale boobu bu génnee di defi loolu. Mais elle a le droit. Parce que ana fu xale amee mineur papam di koy bàyyi ay farak affaire yooyu di ñëw si kër. Qui est responsable?
D'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow benn.
Fii ci réew mi laa wax.
Qui est
Mais ton
Je suis d'accord.
responsable? C'est les parents.
enfant s'il
Fii ci réew mi.
D'accord naa.
ne reçoit pas, c'est parce qu'il est reçu, hein.
Voilà.
D'accord naa.
Donc loolu
Waaw, loolu ngeen
Mais encore une fois,
du wax xale yi rek, nañu xool
koy foofu ngeen ko teg, dafa yomb trop.
mais
éducation bi sur les parents.
C'est trop facile.
ñay ce qui s'adonne à cette activité là soxluñu sax ku leen seet seen kër.
Père, moo wax la beneen affaire.
Léegi waaw, léegi lu ñu doon def pour loolu, pour le
Yaa
Ñun man daan naa am ba bi ma amee 20 ans
strict.
Waaw.
ñemewu moon jigéen ñëw sama kër.
merci.
Billaahi.
Léegi benn loolu laa ma ne léegi.
Sama ñeme woo ko sax sa papa toog, sama papa toog, jigéen di ñëw, ñeme moo ko woon ba 20 et quelques années.
Wallaahi. Wallaahi bu fekkee.
Man nga wax sax da nga ko doon jomb. Man nga wax sax bul wax sax, voilà léegi,
Jo voilà.
Non, da nga ko dul xam, doo xam nooy waxee jigéen.
voilà léegi nag moo tax sànq ma ne.
Ah,
Daan nañ bind lettre.
Wallaay doo xam nooy waxee jigéen, barke borom Tuubaa Mbàkke, doo xam noo koy wax.
Aïcha Oustaz.
Dañ daan bind lettre.
Comme yéen nii ngeen di def nii di ko wante. Non, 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 non.
Père yow lépp nga xam, père lépp nga xam,
Ay seetu. Non,
Seetu lan?
ay seetu.
sunu jamono
Père, yow booboo gën a bon.
Xolo, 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 xolo.
père lépp nga
boobu gune la
Mais c'est très pervers ça.
xam. Yaa
musuñu koo gis ci kër.
Looy def seetu bi?
wax fi léegi, yaa wax fi léegi da ngaa dox.
Waaw
Père, looy def seetu bi?
Père yow mii lépp nga
Père.
waaw, mais déedéet ak
xam yow. Bu ñu waxee ngay kaw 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 lu nii, yaa ñu gën a xam li xew ci
Mais c'est grave.
Mais
dëkk bi.
du question kaw kaw, dama ne
Safia, Safia, man
Seetu
daan na
maa war
bi noo koy
am
a wax de.
def?
25 ans jëm kaw te doo xam lu muy sax.
Li nga wax yëpp duñ koy dégg.
Seetu bi noo koy def nga ni?
Aïcha,
Ba ah
Waa léegi
Aïcha.
seetu bi boobu bëgg nañ koo gis,
ñu ñëw si thème bi.
D'accord.
xamuñu nu mu mel.
D'accord.
Suñu fekkee nga toog taxaw léegi ñu ne peere ngi simb, wala léegi ne nangam am na, wala nit ñi daje nanu ak yooyu, nga wut sa
Bëri woon ngeen pexe.
Non, parce que ñi ngi round up fi mu nekk nii, parce que ci xale yi la ñu jógee seen kër, ñi ngi ci parents yi, c'est-à-dire parents yi seen fuite de responsabilité ci xale yi, parce qu'on va y aller nun ko sentir rek dañuy pëttaxlu.
seetu bu ndaw daal koy teg. Waaw waaw. Waaw. Ba parents yi doon leen a menacé, parents yi nee nañu ku ci dóor kenn nu tëj la.
Parents yi nga xam ne ah non, père May Ngoné, père May Ngoné, père May Ngoné, boo amee doom mu nekk ci kër, am yenn âge yi, père bu xëyee dem, Safia soxna si it bu xëyee dem, xale yi ñu ngi am entre 15, 16, 17, 18, 19 ans, ku ci nekk jaar na ko ci, ku ci nekk ci ñun ñu toog ci plateau jaar.
Déedéet.
Dafa nekk âge boo xam ne à chaque fois da ngay bëgg di découvrir, que ça soit say àndandoo doo segg, say fréquentation, say waajur ñoo la ko mën a seggal, ya ngay def ci école ba sax il faut nga nekk ak ñu mën a seetlu pour ñu xam ko.
Waaw. Waaw, puberté. Puberté.
Ci kër gi nag des gens en profitent. Fii ñaata yoon ñun ñi yar nañ ñu si la sa papa di génn, même pas 10 minutes mu ñëwaat, su ñëwaatee fekk say xarit ci kër gi, te pourtant waxoo ko woon ne say xarit dañ fiy ñëw. Si tu tombes sur un parent bu mel ni comme ça bos, xale yooyu duñ fa toogaat 2 secondes, dañuy dem. Mais da ngay tomber ci parent yoo xam ne à la limite dañoo woyofal lépp.
Oyof lépp.
Ku fréquenter seen doom baax na, seen doom fu mu mënta nekk baax na,
Baax na. Baax na.
Voilà.
buñ ko déggee baax na, buñ ko déggul baax na. Les parents dorment ici sans pour autant savoir seen doom yi fu ñu nekk fii ci réew mi.
Wallahi wallahi.
Papa day tëgg, day tëdd tëj, te wóor na ko ni ay doomam nekkuñ ci kër gi.
Waaw.
Am na fi ci réew mi, te chaque jour nga gis ko.
Bari moo fi am.
Après on va dire c'est la pauvreté.
Waaw.
Après on va dire que état bi moom moo dimbali xale yi ñu am liggéey. À 16 ans, 17 ans, 18 ans ngay gis xale yi loué oto fii di fi def ay accident yu doy waar, di perte seen bakkan, te day fekk seeni waajur nekk ñu am xaalis.
Waaw, wala dafa ragal seen yaay. Wala góor gi daa ragal seen yaay del egg.
Donc fan la problème bi nekk réellement?
Góor gi mën naa ragal seen yaay.
Parce que du affaire xaalis, du affaire bonne condition, du affaire état, mais moi je pense que c'est autre chose.
Su góor gi ragalee yaayam rek.
Yar, non, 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 moi
Non, Safi,
Dama ne su
Ah
c'est Nafi,
góor gi ragalee
man
je peux xoolal.
seen yaay, gune yi seen yaay ñu ci kër gi,
ah xaaral
d'accord,
mais góor gi ñeme ñu ko.
Safia, man
d'accord.
Gune yi léegi génn nañu dem seen yoon.
ah
Seen ndey xam na ne gune yi génn, baay bi xam na ko, waaye ñeme wu ta wax.
père du loolu de. Safia, man li ma gisee loolu mooy li nga wax dafa am et c'est la réalité.
Ragal seen ndey tax li mu wax am na, ragal seen ndey.
Ñun sañu bàyyi niñ daan sonnee si ñun, peut-être les parents d'aujourd'hui sonnatuñu ko seen doom. Man lan moo ko waral mooy irresponsable.
Lan moo ko waral? Déedéet, ak tamit dem ba tollu jamono ju miti, jamono miti.
Dara mënul dara. Père, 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 arrête ak jamono metti moo tax doo surveiller sa doom.
Sunu jamono ñu bari rey nañu seen doom yoo xam ne ba nu doonee gone.
Non, waaw, xaaral ñu wax. Père, père,
Am na sax ñoo xam ne ba léegi xamuñu ne kii bàyyam da koo dóor ba mu dee wala magam da koo dóor ba mu dee.
père, père, man
Waaye tey koo dóor ba mu dee tey dina la yóbbu ci buur.
lu tax ngay dóor ba mu dee?
De dama lay wax exemple, dama la wax ne boobu ab yar am na.
Non, loolu du exemple moom. Yar, mais yar du rey.
Waaw, yaru lan? Yar du rey.
Loolu yar, loolu rey la.
Papa,
Loolu rey la.
Déedéet, déglu ma la, waxuma rey.
papa, war naa su exemple bi war naat ko, xaaral maa ngi
Déet, yaa ko
Non, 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 non,
ñëw.
Waa père, xaaral ñu dem.
war naat ko kay.
Xam naa ko de.
Père,
Déedéet,
loolu rey
dama ne
quand même.
la, loolu du yar.
Dama ne nit jàpp na rakam.
Non,
Yenn dóor yu metti yi.
Y nga jaawaale.
Dama merci, ndaxte yéen a may wax ci tey.
meurtre la. Non, non, loolu meurtre la. Loolu meurtre la.
Nit jàpp na doomam wala jarbaatam
Waaw. Dóor ba mu dee.
Di ko dóor ba ndogal fekk ko ca. Ndax da koy jubbanti. Ca yooya jamono.
Jubbantiwul day
Ca yooya jamono. Tey jii Benoît nee na su dee États-Unis la, maanaam la nekk États-Unis la may indil Dakar. Nee na soo nee cuut, nee na sunu wootee nu jël si la. Fii excès bu fi de. Waaw, mais dama ne cuut laa wax yar. Benoît du fële nee na soo nee cuut après su ne nan nine nine.
Papa, bu ñu xaaral, bu ñu nekkee ci benn yoon.
Yow loolu nga may wax yaru fële, man yaru fii laa lay wax.
Léegi benn.
Waaw, 911. Man yaru fii laa lay wax.
Bàyyi ñu wax.
Fii nag tànk yooyu nan nekk fi mu ne. Am na foofu soo fa eggee ak sa doom fi mu ne su la yóbboo ci yoon doon lay téye de.
Meurtre waxal yow.
Doon lay téye de, man waxuma meurtre. Dóor rek soo ko defee.
Dama ne.
Waaw.
Man bugguma di jël exemple sax si man.
Ci?
Si man du ma ko def.
Kon kay
Waaw.
Amul tax. Parce que bu fekkee tu es un parent, nga am ay doom, na la jaral àdduna lu nekk. Mënuma gëm ne tu peux rester un jour te doo jokkoog sa doom, te doo nekk ak sa doom, te doo xam si la sa doom nekk.
Waaw, dafa am loo yor, da ngaa yor moo tax. Mais ñi yorul suñu xëyee wuti ko.
Déggal mais Prosper, man dama amul dara.
Ñi yorul suñu xëyee wuti ko.
D'accord, dama ne.
Am na ñuy xëy di ko lijjanti ji.
Des milliers de personnes qui sont comme ça.
Am na ñu war a xëy fajar dem mooli 2 tonnes de ciment.
Am na benn âge, góor sañul ñëw dugg si kër gi seet.
Am na ñu war a kuule ji bâtiment suba te ñu ngi juróom benn doom yu jigéen.
Lenn nag am na si àdduna.
Fajar.
Di nga jël sa kàttulaay kàttam ne man dama bëgg sama doom baax, ngay dem si école am. Am heure boo xam ne xale bi daf koy fekk si kër gi. Am heure boo xam ne daf koy jàng si biir kër gi. Am heure boo xam ne daf koy tëdd. Am yoo xam ne danga ko koy tere, que ce soit téléphone ak affaire yëpp. Yàlla jàppale la si mu sotti, mais Yàlla tamit des fois dina toog xale bi am noo xam ne papa ma yaayam def nañ lu ne, mais xale bi moo bëggoon bon. May retenir, am na ku ko wax léegi, nga xool si sa deret.
Man daa deret.
Parce que bu fekkee yow Prosper mooy sa papa.
Deret laay xool. Waaw.
Nga gis Prosper fait tout son effort pour te satisfaire.
Waaw.
Am na loo xam ne boo ko naree def sax, nga ne kat sama papa bii ni mu sonnee si man sax naa ko bàyyi. Y a beaucoup de jeunes yuy demee noonu.
Waaw.
Mais man dama ne sa doom bu fekkee am nga jot si moom, Yàlla mun na la jàppale ba yenn dérive yi su topp. Mooy lan? Mooy un père boo xam ne nga am bañ a am, bul nangu sa doom di indi nit si benn âge si sa kër, mu leer na le moo yor sa doom. Ku yor sa doom fu ko neex lay jaar. Te paa yu bari loolu la ñuy def si Sénégal, toog ne xim, xale bi di sol ay jupam, xale bi di sol lu ko neex, muy recevoir ay faram si seen kanam. Mais loolu yow amatoo baat sa kër.
Am na ay paa yu ko xamul de.
Ma ne.
Benn.
Am na ay paa yu ko xamul de.
Importance.
Am na ay paa yoo xam ne góor a ngi finaan seen kër te xamuñu ko. Mais ndey ja xam na ko.
Paa boobu du responsable.
Il est responsable. Chauffeur camion la. Mu nga Kédougou, mu nga Mauritanie, ma nga Tamba, ma nga Bakel, ma nga Ourossogui. Déglu leen li ma leen di wax bu baax. Su nangoo baax na, su nanguwul baax na. Wala mu nekk immigré, waaye lii ma wax damaa gis. Damaa gis.
Ana ndeyam?
Déggoo may la, avec la complicité de sa mère.
Pourquoi nga bëgg a jël
C'est pas une bonne mère alors.
Waaw.
Pourquoi nga bëgg a jël complicité
Waaw, nangu woo ko, da ko nangu, waaw.
Mais du jigéen bu baax.
Mais am na.
Man samay doom yaruma leen man
Am na de li ma la am na de.
Seen ndey daf ma si May wax ak yow, elles sont majeures, mais seen ndey jaral na ko lu nekk mu taxaw si.
Am na de, paa yi yëgu na ci dara. Waaw, am na ay yaay yoo xam ne dañuy guerre comme yow.
Yaa may dégg? Te leer na ma lu si munti am recours bi muy mujjee dina ma woo ne ma lii ak lii ak lii.
Waaw, am na.
Gis nga ñaari bu ñu nekkee, moo tax des fois si j'entends que jigéen rek moo war a yar, man je me fâche.
C'est pas vrai.
Jigéen nag mooy yar moom.
Diina sax waxu ko.
Ma ne jigéen
Jigéen mooy yar, waaw.
Diina sax waxu ko.
Ñoo war a sàmm.
Jigéen mooy yar, góor mooy wuti.
Diina sax waxu ko.
Dama ne ñoo war a sàmm ba fi leen di Yàlla dimbalee nga xam ne wàcc nañu liggéey.
Góor mooy wuti, jigéen mooy yar.
Jigéen gi.
Waaw, du bis bu nekk nga ne fa di nga wuute.
Jigéen gi sax góor gi ko war a yar.
Góor gi day wuute. Góor gi su góor fekkewul nag.
Dama ne.
Eh oustaz, su góor fekkewul nag.
Li nga xam ne pros
Su góor wuutee.
Moo war a yar.
Su góor wuutee.
Moo war a yar.
Nga am complicité.
Sophia, su góor wuutee dem yoonam.
Nga am complicité ak sa doom.
Benn papa.
D'accord.
Xam nga lan mooy complicité ak sa doom? Di xam sa doom lan la bëgg.
Est-ce que
Prosper toog na fi keroog woo doomam ne ko yow li ngay nar a kii nii, xoolal kañ dem ñu liggéey.
Waaw.
Xale boobu dina xam ne kat papam yoon bu jub la ko bugg a teg.
Bien sûr.
Mais papa may ma big, aw ma ko, uti ko. Papa may ma ma def li, aw ma ko, uti ko.
Dafay uti.
Mais parce que force daf koy uti. Parce que am na noo xam ne relation papa ak yaay, chaque fois ma koy wax, dafa am importance si doom. Du ay sa papa day uti rek moo tax jigéen wala góor nga war a dëgg.
Wallaay li ma xam na.
Am na loo xam ne si àdduna Sa papa ak sa yaay buñ ko defee si yow, am na ko fi musa woote ne moom bu naree def.
Man benn bii laa bëgg quoi, bii nii laa bëgg.
Non, am na loo non Dama ne am na loo xam ne pros am na ko fi musa woote, fu vous rappelez, ne su naree def lu bon, xool li ko papa ak yaayam ji rek, daf koy bàyyi fas jom.
Benn bii laa bëgg, bii nii.
Te loolu mooy nit, te loolu moo mën a génnee certains jeunes actuellement au Sénégal si tooxi dooni bi ñu nekk, mais du leneen.
Benn xam nga man fan laay rebondir ci li nga wax. Waajur dafa war a am jotu doom. Quand on dit que jigéen warul liggéey ji, jigéen dafa war a liggéey ji, le débat ne se pose pas là-bas. C'est-à-dire que toll nañ fi nga xamante ni jigéen ñi mënatuñu toog di baisser les bras, di toog di gis seen njaboot nii te duñu lekk wala duñu naan, parce que peut-être seen partenaire wala seen borom kër li muy indi, Yàlla mayu ko mu mën a supporter charge yëpp.